Audu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi seetaan Mbégte Koor, dellu siwaat nanu di àndaat ak yéen ci xadis du jour. Di ñaanal ñépp, yàlla na nu Yàlla boole nangul sunuy koor, jéggal nu sunuy bàkkaar. Xadisu tey bi day wax ci bëgg gi nu bëgg nga màggal ko fukki guddi yi mujj ci weeru koor, mooy fukki guddi yi nu nekk. Danañ ci lim ñeent yëf yu nu taamu nga koy def ci guddi gi gannaaw bu nu jàngee xadis bi, incha allahu taala. Ndax guddi la yoo xam ne nii boroom xam-xam yi 99,98 nangam pour cent dëppoo nañu ne guddig laylatul qadri mi ngi ci fukki guddi yu mujj yi. Ay zéro virgule nangam pour cent ñooy wax ne génn na fukki guddi yi, waaw. Waaye boo demee ci texte diine yi, da ngay gis lim bu toll nii ci bariwaay, ñépp dëppoo nañ ne laylatul qadri boo koy wër, wër ko ci fukki guddi yu mujj yi. Loolu moo waral yaay Aysa radiallahu taala anha nee na: kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ida daxala al ashratu shadda midarahu wa axyaa laylahu wa ayqada ahlahu. Buxaari ak Muslim yëpp ñi ngi nettali xadis boobu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaay Aysa nee na suñu wooraan ba fukki guddi yi dikk, Yonent bi daraan feddali laxasaayam. Shadda midarahu, am na ñu ne mooy gën a yokk ay jaamu yàllaam, guddi gi mu koy dundal. Am ñu ne mooy daawul jege ay soxnaam ngir màggal fukki guddi yu mujj yi ci jaamu Yàlla. Ba ci li'tikaaf, mooy dem ci jàkka beru fa ngir jaamu Yàlla. Loolu ci ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan màggalee guddig laylatul qadri. Loolu moo waral bokk na ci li nga xam ne moom lañu taamu nga bàyyi ko xel ci fukki guddi yi, mooy guddi gu nekk ngay nattale ne tey la guddig laylatul qadri, rawatina ci guddi yu tool yi, fukk ak ñaar fukkeel beeg benn, ñaar fukkeel beeg ñett, ñaar fukkeel beeg juróom, ñaar fukkeel beeg juróom ñaar, ñaar fukkeel beeg juróom ñeent. Guddi yu tool yooyu nga ci nattale laylatul qadri. Ci ñeent yi ñu taamu, benn boobu ci la bokk, mooy fexe ba guddi gu nekk, rawatina yu tool yi. Buñ ne yu tool yi nag bul ci yem, mais fukki guddi yépp, guddi gu ci nekk dee ci nattale laylatul qadri, di dàkk ne tey la laylatul qadri, ci jaamu Yàlla, ci jëf-jëf yu baax. Ndax guddi googu suñu borom nee na xayrun min alfi shahrin, genn guddi la goo xam ne moo gën 1000 weer, moom laylatul qadri. Gën la wax, gën, waxul tolloo, mais gën. Nga dundoon 83 jàpp 84 ans yoo xam ne danga koy jaamu Yàlla, di sellal, defoo ci bàkkaar ba Yàlla nangu la ko. Yiw woowu li muy bari bari, boo dajee guddig laylatul xadri jaamu ci Yàlla ba Yàlla nangul la ko, moo ëpp doole ku dund 94 ans wala 84 ans yoo xam ne nii amul fu mu manqué ci 84 ans yooyu benn farataam bu mu deful ba suñ borom nangul ko ko. Kon bokk na ci li ñu taamu mooy guddi gu nekk nga ci nattale laylatul xadri. Ñaareel bi mooy li'tikaaf. Li'tikaaf jaamu Yàlla la goo xam ne da ngay bàyyi sa kër dem ca jàkka ja dëkk fa. Du am soxla boo amaat, du am soxla boo amaat lu dul dellu kër ga. Bu dee da ngay sangu ji dellusiwaat ci jàkka ji, wala dafa am lekk gooy jëli gu manqué ci la nga yóbbu woon, delluwaat ci jàkka ji. Waaye daal doo demaat ca kër ga di fa nekk gannaaw boo ko tàmbalee, ci jàkka ji ngay nekk ba keroog weeru koor gi di jeex. Te ci fukki guddi yi lañ ko taamu yi mujj. Loolu yi lu ñu taamu la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko def, di saxoo loolu ba keroog sunu borom di ko jël, day def li'tikaaf ci fukki guddi yu mujj yi. Ñetteel bi ci ñu taamu ci guddi yi nga di ko bari mooy jàng alquraanul karim, ngir sunu borom subhaanahu wa taala ci weer wi la wàcce woon alquraan. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqaan.
Gannaaw ci weer wi la Yàlla wàcce woon alquraanul karim, te weer wi fukki guddi yii moo ci ëpp doole. Kon looy def ci fukki guddi yii na ci bokk ngay jàng alquraanul karim. Waaye jàng alquraanul karim di toog di ko jàng bari na, waaye di ko def ci biir naafila moom moo gën a ëppati solo, gën a baaxati. Maanaam fukki guddi yi ngay naafila lu bari, ci biir naafila gi ngay jàngale alquraanul karim lu bari. Loolu ci màggal fukki guddi yi la bokk ak ni ñuy màggalee fukki guddi yi. Ndax laylatul qadri bi ñu wax léegi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis ne man ahya laylatul qadri wala man qaama ramadaana imaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbi. Képp ku màggal weeru koor ci ay naafila, Yàlla jéggal na la say bàkkaar. Waaye beneen xadis dafa wax ne man qaama laylatul qadri, képp ku taxawee laylatul qadri imaanan waxtisaaban, gëm Yàlla dong nga tax nga koy def ak sàkku tiyaaba, suñ borom jéggal na la say bàkkaar. Ñeenteel bi ci ñuy bàyyiloo xel ci ñu koy baril ci guddi yi ñu toll mooy di jël sa alal di ko joxe te Yàlla tax. Waaw, loo doon def ci njëlbeenu koor gi ci joxe ndogoog joxe suukaru koor ak def lu baax yu baax yu bari yooyu baax na, waaye nga gën ko baril ci guddi yi nii gën a ci naa ëpp solo, ndax ci guddi yi gën ci weer wi la bokk. Kon del baril looy jàng alquran ci guddi yi, di baril looy naafila ci guddi yi, di baril looy saraxe sa alal ci guddi yi. Waaye boo mënee li'tikaaf di ko def moom itamit ci guddi yi nii yépp, ci màggal guddi yi lay bokk, tabaarakallaahu. Kon fukki fan yu mujj yaa ngi nii ci weeru koor gi. Loo mënoon ci loo doon def ci lu baax ci weer wi, yokk ko ci fukki guddi yi, xam ne laylatul qadri bi gën junni weer ci la nekk, ngir Yàlla ak sunu borom dajale la ak guddi googu nga xam ne nii bu doon da ngay rëbb, soo ko fettee jam ko doyal nga ndawal. Mbokk ma moo ne woon nag jàkka ji buñ ne fukki nit a ngi fi, am na ci koo xam ne ku ko laal dem aljana. Bul xaar ko sol yére bii ak ka sol yére bee, bul wax ne naa xaar ku mel nii ak ka mel na li, laalal ñépp. Ndax dañ ne jàkka ji rek am na ku ci ne koo xam ne ku ko laal dem aljana. Yow bul xaal ku mu bul xool kan lay doon, laalal ñépp. Soo laalee ñépp laalaale nga ka nga xam ne ku ko laal dem aljana. Noonu la fukki guddi yi mel. Kon ñu góorgóorlu ci Yàlla ñu suñ borom subhaanahu wa taala jàppale. Li moo doon xadiisu tay bi, ba ëllëg ak jàmm ci beneen xadiis. Wasalaam.